Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu kenn ku si nekk sa tur ak sa sant. Maa ngi tudd Farmata, ñëwoon fii ci kër Serigne Fallou Rahman. Macha Allah, mu nekk borom def gis, nekk ko Yàlla may lool nag, macha Allah. Ma ñëwoon fi am fi sama soxla, ñëwoon fi diis ko ko, mu am lu ma jox, macha Allah. Te bi ma ko joxee yi damaa gis résultat, ma sawar lool indi fi tamit sama mag, mu am tamit lu mu ko defal sama mag tamit gis résultat. Kon su ma fi ñëwoon benn yoon mu defal ma gisuma dara, duma fi ñëwaat. Macha Allah, mu nekk tamit nit ku baax, nekk tamit nit ku Yàlla may lool sax. Ku fi ñëw de doo ko rëccu. Man de wax dëgg Yàlla rëccuwuma benn yoon lu ma fi ñëwee woon, te rëccuwuma tamit lu ma ko xamee woon ci àddina. Ndax wax dëgg Yàlla aajo moom mës a am si àdduna rek su ma ko diisee fajal na ma ko. Wax dëgg Yàlla kontaan naa, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan ak wér. Bi ma fi mujjee ñëw maa ngi ànd ak sama doom mag, dafa doon tiit, moo waaxul boppam ba si moom ne ko tontoo man damay tiit rek, mu am lu mu yëkkati jox ko ne ko am joxal sa yaay ñu takkal ko xale bi. Ci la xale bi noppee tiit ba tey mama mi ngi kër ga. Sëriñ Fallou daal macha Allah mooy borom def gis, ñu koy ñaanal Yàlla nag gudd fan ak wér, Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg fajal jaam ñi seen aajo. Ndax ku fi ñëw sa aajo dina faju. Boo toogee di ko seetaan dangay ñëw fii moo gën, parce que boo fi ñëwee di nga xam ni fii li fi nekk lépp dëgg la, te ku fi def sa xaalis tamit ñàkkoo ko, parce que lu mu la mënti defal danga koy gis. Man de wax dëgg Yàlla lu mu ma defal gis naa ko. Kon dama koy ñaanal rek gudd fan ak wér, Yàlla defal ko ko, Yàlla sàmm ko bu baax a baax, Yàlla yàggal ko fi lool sax.
Maaleykum. Man nag mbirum hémorroïde moom ma xawoon a gàllankoor ak ndoxu siti. Waaw, bi ma déggee Sëñ Fallou Rahman, sama yaay dina ko wax, bon ñu décidé fi ñëw, jotuñoo ñëw ba gannaaw gi ma gisaat ko télé, ci laa jékki-jékki rek daal di ñëw, fippu daal di ñëw. Bi ma ñëwee wax dëgg fa Yàlla mu jox ma fi ay garab yoo xamante ni garab yu am solo la, ndax yàggoon naa di ko traité mais amuloon résultat. Mais bi ma jëlee garab yi daal daanaka lu bëri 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 saafara wu na daal. Waaw, lu bëri bëri loo xamante ni xam naa ne lii du ay caaxaan daal. Waaw, te itamit nit ku baax la, nit ku oyof la, nit ku ubbeeku la. Waaw, te itamit nit seede yi ñu seede ci moom yëpp ñëpp mënuñoo ñàkk bañ a wax dëgg. Waaw, foofu moom mu am loo xamante ni da nga sukkandiku wóolu Yàlla rek, c'est-à-dire xool xam ne nit ñi kat dofuñu dina jàppale, kenn mu leen a nax. Te man sama wàllu bopp lu ma dund la loo xamante ni wax dëgg Yàlla ñëw bi ma ñëw fii njëriñ kese laa ci gis. Waaw, njëriñ kese, parce que traitement bi ma ko dalee def ak léegi rek wax dëgg fa Yàlla ci laa commencé sax di am yenn jàmm yeeg yooyu. Waaye lu ko jiitu moom sonn naa trop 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 sax, mais léegi moom maa ngi sant Yàlla alhamdulilah. Waaw, ndax garabam yi moom wax dëgg Yàlla, Yàlla def na ci barke bu baax a baax a baax. Waaw, moo taxoon ma dellu si waat nii tey nii ànd ak sama yaay, moom ci boppam fii lay traité woo, su ko defee ma mën a continuer li nga xam ne moo ci des rek, parce que daanaka jeex na. Waaw, ak yeneen mbir daal yoo xamante ni fas yéene ko seq ak moom daal incha Allah rabbi, parce que doy nañu daal. Waaw, doy nañu. Waaw, am nañu yaqin bu wér ni moom macha Allah rabbul alamin. Waaw, yal na ko Yàlla lafal cat rek te defal ko tawfiq, defal ñu ko, defal ko mboolem jullit.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyoo di sant Yàlla yonent bi tedd, sant sama ndey ak sama baay, sant sëñ Fallou Mbacke baab sëñ Abdou Karim Mbacke. Sëñ Fallou dama ko sama goro moo ko déglu si télé, mu ñëw ñu ma ah ma de dégg naa koo xam ne dégg naa si moom ay témoins yoo xam ne dal na sama xel. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, ndax tey lu ñu wax si moom kooku mën a faj la. Ma ne ko ah, mu ne ma kon de munoo su yeboo danga dem essayé ji foofu, ndax yaakaar naa daal boo demee foofu danga wér. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, man ko kon de dinaa fa dem. Ma toog ba ci ginnaaw suba sax ma ñëw fekk fi soxnaam. Ma ne ko man de sëñ Fall laa doon laaj, mu ne mu ngi si biir, dugg si. Ma yegsi, ba ma yegsee ma nuyoog ñoom, mu fay ma, dalal ma, waxtaan ak man, dalal sama xel tamit. Ma ko ci sant di ko gërëm sa loolu mu def, ndax nit ki amul lu mu feebar nga ñëw dalal xelam ba mu dal, te yaakaar ak ngëm-ngëm moo ma indi fii. Nag Ma ñëw dugg ak moom si biir néeg ba mu waxtaanee ak man ba pare, ba mu ne ma waaw dinaa la faj. Ma yëkkati xaalis sax di ko jox, mun ma dee danga ko bàyyi rek ba beneen yoon ba nga ñëw. Ma ne ko déedéet, jëlal. Mu daal koy yëkkati, daal koy jël, daal di may jox samay garab. Bi ma naanee garab yi tamit, tàngoor ma doon yëg sama yaram yëgatuma ko, ndax bu guddi jotee daaw ma nelaw, ndax sama tànk yi ak sama góom daan toog ba bës sa jot. Daanaka saa bu ñuy nodd fajar maa ngi xoole, damay dégg nodd gi. Te bu ma ko commencé di ko naan duma yëg sax fi ñuy jullee, damay xool rek ba sa jot. Kon loolu lépp ak sant la. Yal na Yàlla sunu borom yokk sunu wér, te képp ku fi faju set ku nekk yal na fekk ni moo yor sa garab ci kattanu Yàlla ak yonentu bi. Di ko ñaana Yàlla sunu borom wéral ay cëram, wéral ak njabootam, wéral ndeyam ak baayam. Ndax man kii sama doom la sax, sëñ Fallou mii, ndax maak ay yaayam daanaka ñoo dëkk. Kon yal na Yàlla sunu borom defal ko jàmm, defal ko mboolem jullit. Li ñuy wut si moom it yal na ko Yàlla sunu borom sottal te saafara ñun ñëpp. Képp ku feebar ñëw yal na ko Yàlla sunu borom teggi, moom it yal na ko Yàlla sunu borom may ak wér ak wérle.
Maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Sëñ Fallou Ndiaye mi nag wax dëgg Yàlla dafa xamante ak sama njaboot. Njaboot googu nag gannaaw Yàlla ñoo ma fi indi fii. Mu ñëwoon ci moom nag luy premier doomu aadama mooy yar, te dama gis si moom yar ak teggin, te loolu bu ko doomu aadama amee rek loo yootu dinga ko jot, te am na ko. Man nag wax dëgg Yàlla ñi nga xamante ne sama goro moom la dëkkaloon, gannaaw Yàlla ñoom ñoo ko xam. Bi ma déggee turam ci kii bi tamit ma woo sama goro bi, ma ne man daal xale bii dama bëgg nga yóbbu ma foofu. Mu ne ma kooku fu mu dëkk? Ma ne ko mu ngi tudd Serigne Fallou Rahman, waaye xaw ma na fan la dëkk. Mu ne ma yaay xam naa ko. Ma ne ko xam nga ko? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ma ne foofu laa bëgg a dem. Mu ne mu ngi dëkk Baxdaad. Ma daal di fi ñëw sama yoon bu jëkk, ma ànd ak sama doom bu góor boobu muy jëkkëru sama goro boobu, ñu ànd fii. Wax dëgg Yàlla yar la ma woon ak teggin, mu woon ñu tamit li nga xamante ne lu ko Yàlla jox iñaanewu ci doomu aadama yi, mu ngi dimbale doomu aadama yi. Man nag tey jii moo ma def tey sama ñetti yoon ma ñëw fii. Tey nag dama ànd ak sama doom bu góor pour mu ñëw fii. Kooku sax jëkkoon na fi ñëw, yëguma ko woon, waaye tey moom laa àndaloon tey jii pour ñu ñëw ci moom. Te su fekkoon ne gisuma ñi doon wax ñëpp, ñun ñëpp duñu wax mu nekk neen, ndax man dem naa ba tool sonn ci borom maaman, waaye moom ku mel ni moom nag wax dëgg Yàlla gisuma ko. Dëgg dëgg maa ngi sant Yàlla di ko sant itamit. Damaa ñëw ndax maa may garab, jënduma ko sax, Yàlla xam na ko. Damaa ñëw rek mu ne ma yaay say tànk day métti, ma ne waa, mu daal yëkkati ñaari yoon mu di ma may garab pour sama tànk yi. Dégg nga, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne dox na sama diggante ak moom, loolu yëpp mënuma ko wax ci télé. Tey nag sama doom bu góor laa àndaloon, yaram bi xaw a naqari, ma ànd ak moom fii tey pour ma indi ko ci moom. Maa ngi ñaan Yàlla nag xam-xam bi ko Yàlla jox, yal na ko Yàlla yokkal te Yàlla mooy ko gudd fan ak wér, ndax di am di dimbale sa moromu jullit yi, loolu sant Yàlla bu wér la te jaamu Yàlla la. Maa ngi koy ñaan Yàlla gudd fan ak wér. Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax. Man ba mu ñëwee fii sawaruma ñëw fi, ndax lu tax sawaruma ñëw, saa yu ma ñëwee sax ndax mën a am loolu tax. Keroog damaa yónni sama doom bu góor bi rek mu ñëw mu jox ko garab, na boo demee jox ko sama yaay. Loolu sant Yàlla, maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla xam-xam bi ko Yàlla jox, yal na ko Yàlla yokkal te yal na fi yàgg di dimbale ci julliti Yàlla yi. Képp koo xam ne yaa ngi dimbale julliti Yàlla, Yàlla dina la dimbale incha Allahu rabbi, Yàlla dina la dimbale. Ndax man dem naa ci borom xam-xam yi ba sonn, wax dëgg Yàlla ku mel ni moom mosuma ko gis. Dañuy jël sa xaalis te duñ la defal dara, Yàlla seede na ko, billaahi wallaahu taala, malaaka yaa ngi sama mbagg bi. Dem naa ci koo xamante ne ndax maa jox ma indi ma jox ko, mu ne ma soo eggee sa kër nga woo ma téléphone, soo eggee sa ma di ko woo di ko woo ba noonu la sama carte bi jeex, ma bàyyi ko te sànq ba ci suba, wóor na Yàlla yonent bi. Loolu yëpp bàyyi naa ko ci loxo Yàlla, moom moo xam, ndax man mag laa, ku saraxatul mag bàyyi ko lu mu yalwaan. Waaye Serigne Fallou Ndiaye mi nag wax dëgg Yàlla maa ngi koy sant bu baax a baax. Heure bu ma ko wooyee rek mu ne ma dama ko woo rek, ma ne ko damay ñëw, mu ne sama goro waxal sama yaay may ñëw alxamis. Wallaahi maa ngi koy sant bu baax, waaw, di ko sant di ko gërëm tamit. Jërëjëf, alhamdulilah.
Ma koy ñaan te njaay jaata yaakaar rek a tax ma ñëw fii, Te ñu ngi ciy sant Yàlla bu wér, wax dëgg Yàlla. Ku ci ñëw itam, boo ko diisee sa soxla, boo ko diisee sa jàngoro, bu la joxee saafara, bu la joxee jàng lu mu lay jox ba nga dem def ko nam la ko waxee, nga def ko ni bu soobee Yàlla dina saafara. Ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax a baax a baax. Jërëjëf, jërëjëf Njaay, jërëjëf Sëñ Fallu. Loolu rek laa ci amoon lu may wax.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Waaw, di am ay kàddu yu may génnee rek ci Sëriñ Fallou Ndiaye Rahman. Ginnaaw bi ma santee suñu borom bu baax, di ko sant moom tamit, wax dëgg Yàlla, ndax dama tawat, Yàlla boole naa moom. Bi mu fi ñëw sax, ku waxal dëgg rek, xamoon ne xawoon naa découragé si ay faj, affaire faju, ndax daj naa lu nekk. Waaye Yàlla dogal ne bi mu fi ñëwee moom, Yàlla defal na ma sutura ba macha Allah. Néew ma wér naa peleng de, ndax bi ma fi ñëwee léegi yàggul loolu, waaye lu bari dañ na, ndax ñoom ñi xam nañ ci dara. Ñoom xam naa sax bi ma fi ñëwee, bi ma gisee ñu ma fekk kontaan nañ, parce que bi ma fi njëkkee woon a ñëw, ni ma meloon ak bi ma gisaantee rek, xam nañ ni tan am na. Ñoom dañ maa gisaara na ma ah, dafa mel ne alhamdulilah. Ma ne leen waaw, macha Allah kay, ndax bi ma fi ñëw boobu feebar naa, feebar naa daal, feebar naa, sonn naa, métit bi sonal na ma. Problème mu tànk laa amee woon ak ay articulation sax laay wax, du tànk kase, yax yi yëpp ay doon metti. Dem bu ma tëddee pour ma jug problème lay doon, dañ may yëkkati, te yaram bi foo laal kenn du mën a yëkkati fenn, loos bi lañ daan jàpp ndax amul yax pour mu mën a jug. Waaw, waaye wax dëgg Yàlla léegi macha Allah, maa ngi sant bu baax, di ñaan suñu borom doole ma, ndax maa ngi jugal sama bopp, di doxi sama yitte. Ba des fois sax dama naan du damay tey la jël oto bi bu may ñëw, naa jéem a forcé dox. Waaw, dañ ma ci dul bàyyi, ndax wax dëgg Yàlla mun naa dox lu bari. Maa ngi doxantu, te bi ma fi ñëw doxantootuma woon, demantoo ma woon fenn. Suma dox bi yëpp dem ci toilette yi la, wala ma bëgg a jàpp pour julli, toog julli, mënuma woon dara vraiment. Comme ni ma ko waxee rek, du ma ne wér naa leen, waaye sant naa bu baax, ndax lu bari bari deñ na. Yaram bi da doon néewi, tànk yi néewi, du ma mën lu bari, te fi mu ne nii macha Allah. Waaw, bu ma tëddee du ma nelaw, sama nelaw benn 2 minutes 3 minutes lay doon, côté boobu metti nga tourné waat, noonu laa koy jàppoo ba bës set. Yàlla xam na ko. Sama benn jarbaat dafa xëy benn jour xool ma di reetaan rek, ma ne ko yow loo may xoolee nii di ree rek, instant boobu maa ngi ndékki. Mu ne ma damaa kontaan démb si guddi damaa jóg di dem di tuuri ndox, gis la ngay nelaw. Ma ne ah, bàjjen mi ngi nelaw, bàjjen moo nelaw nii ba yëguma ba ma génn. Te effectivement noonu la doon demee, du ma nelaw guddi gi, dama leen di defaral internet ñu connecté wu ñoom pour bu ma bëggee jug tuur ndox def, nga xam ne duñu nelaw, ñu mën a jug si saase. Suñ ma déggee ma onk ñu jug may ma loxo ma tuur ndox. Mënuma woon dara. Bi ma fiy ñëw saalit naa, samay mbokk ñu ma jege ñu bari saalit nañ ko xamoon Rokhaya démb barki démb, mais alhamdulilah macha Allah, am naa fi tan bu baax a baax. Wax dëgg fa Yàlla, ko waxal Yàlla rek xam ni ko santul dangaa xarab, te man sant naa bu baax a baax, maa ngi am tan di ñaan suñu borom mu gën maa dolli. Tane moom boo bëggee dégg dëgg rek macha Allah amee naa ko fi, wax dëgg Yàlla, di ñaan suñu borom mu gën maa dolli rek. Waaw, di ko ñaanal moom tamit suñu borom gën kaa sàmm, gën kaa dëgëral ay cëram, ba yéene bi mu am ci jaami suñu borom mottali ko. Barke Cheikhul Khadim, maa ngi koy ñaanal rek li may ñaanal sama sang ba, gën a yàgg gën a wér, barke Cheikhul Khadim. Waaw kay, jërëjëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni a'uuzu bika mina shaytaani rajiim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin. Rabbi a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Waaw, man de damay tàmbali bismillahi rahmaani rahim di waaw di jeexale alhamdulillahi rabbil alamin. Maanaam di wax rek Sëñ Fall Rahman moom, maanaam moom kii man la daal, ndax nit koo xam ne ndeysaan dañ koy xool rek, maanaam dangay ñëw rek toog rek, maanaam xam ne kii borom tawfeex la. Maanaam ibaadaat dëgg, boo xool nit rek, nit ibaadaat dëgg bu gisee dañ koy xam ndeysaan. Loo feebar feebar wala dara dara la, boo ñëwee si moom dalay accueillir, dalal la, am ak yow jàmm, ba nga yow da ngay yaakaar ne ndeysaan kii feebar na dal dakaa tuuti, ndekete moom ndeysaan day dalal nit ba nit da ngay bég ci moom. Nit ku baax la daal, nit koo xam ne moom maanaam suñu borom moo ko fi wàcc pour mu dimbali nit ñi ndeysaan. Loo fi ñëw doo laaj dara, da ngay ñëw faju, am ak yow jàmm, Ndeysaan lépp maanaam sama xol dafa sedd daal si moom. Billaay walaay ak Sëñ Tuubaa, man du ma waxal kenn si xol ma lem. Waaw, du ma waxal kenn loo xam ne def ma ko. Waaw, kii damaa gis si moom tawféex te njëriñ la bu ànd loolu lor. Maanaam jaam Yàlla yëpp mën nañ si jëriñ ndax moom ñëpp la yaatal, xajal la kenn, ñëpp la fi nekkal. Borom baax la daal, borom tawféex la. Yal na ko Sëñ Tuubaa yokk jàmm, yal na ko Yàlla Sëñ Tuubaa yokk salaam, yal na ko suñu borom may tawféex ak taysiir, yal na am jàmm bu wér. Ndax moom ku gis rek di nga xam ne kii borom baax la daal. Yal na ko suñu borom lafal cat. Waaw, lu ma xam ci moom daal bu yaatu na bari na, waaye ndeysaan sama xol a seet bu mun ma wax lépp. Ndeysaan indi naa fi sama mag borom fay, yal na ko suñu borom fay, ndax ñun amuñu fay, ndax nit koo xam ne da ngay jàppale te Yàlla tax, xool loo am ak loo amul. Ñun yaruñu, mais dañuy taxaw di ñu jàppale, di waaw di ñu nemmeeku saa su ne. Loolu nit ku baax rek, nit koo xam ne moom bu ko neexoon uti alal, bu ko neexoon laaj ay millions mu faj ñu, mën na ko, mais du ko def. Sëñ Tuubaa rek moo tax muy def. Waaw, di ko ñaanal nag suñu borom ba ko fi. Waaw, mu dund nag bay mayam di baawaan. Waaw, di tuub baax ci kàddu yi, si dëng ñu ne ñu xam ne jëmm ji moo ko matew, si jub ñu ne ñu xam ne mbaaxu sëñ bi la. Wasalaam.
Yàlla julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi sant sëñ Fallou bu baax, parce que sama doom bi dafa génnoon yóbbaale rakkam. Ñoo génn nee na ñaari ngelaw moo leen gàttal, ndax bee dafa fëll fee, bee fëll fee. Nee na bu ñu fëllee noonu, nee na muy tari ayatul kursi, nee na mu fatu tafu. Léegi bu ñu ñibbisee nag ñu toog, fekk man wax naa bu mu yóbbu sa xale bi, waaye fa dëgër bopp. Ñetti yoon wax naa bu mu yóbbu xale mu dëgër bopp. Bu mu génnee nag, bu mu ñëwee rek dafa ñëw rek tëral xale bi rek. Man fi ma toog nii di wér rek si siège bi rek, xam nga maa ngi tëdd nii jàkkaarloog moom, ma jékki-jékki rek xale bi crise ak bëti tànk yaa ngi lamba, loxo bi, baat bi damm, loos bi, bëti aju. Man tam ma tiit, ma daati ñur woo suñu waa kër, ñu daw ñëw. Kii borom kër gi tere tiim si moom di tere Alxuraan, di tere Alxuraan, tere am, mu yónnee benn saafara sotti ko wàññi dara. Gémmiñ gi di génne fuuri di génn. Man tam ma tiit, ma ne ko xale bi daal nañ ko yóbbu sëñ Fall, kii daal bu ñu ko bàyyee nii du fanaan. Ñu ne ma déet, mun ma déedéet, bàyyi la, dina kii, dina dal. Ma ne ko déedéet. Si laa ko yore rek ak fëx rek ak sànko ne taf ko sama yaram ak sama darab bi rek, ma buum ko tànko ne laa dawee ba sëñ Fall, parce que fekk dafa guddi te fekk ñu ngi wax ak kii confirme, waaye man sax man kiiw ma yow, fekk man damaa tiit ba man sax xaw ma lan la, man moom xaw ma lan la, xaw ma sax kii, man dama daw ak moom ñëw. Bi ma ñëwee moom mu kii ko rek, mu daal di ko wax, mu fëgg ko, fëgg ko, fëgg ko, fëgg sax fëgg yoo xam ne sax dama see rus sax, man la fëgg doole, parce que man damaa tiitoon. Léegi nag mu ubbi, bu mu ubbee nag mu ma kooka la Marème, ma ne ko mën mu egsi, ma yegg, mu daal jël xale bi tëral ko, xale bi di jaddi jaddi. Man daa man pour man sax man xale bi du jóg, man moom génne woon naa sama xel. Léegi nag mu ne kii mu jàpp ko, jàpp ko ba yàgg, après mu ne ma andi ko fii, mu toogal ko xale bi mu sang, xale bi daal di yuuxu nag, commencé di jooy, affaire bi daal di bàyyi. Léegi bu mu ñibbee mu jox ma ay garab, man ma soo eggee defar ko lii, ma xooj ko mu naan, lii nga suur ko, noo ko defee. Wax dëgg Yàlla xale bi dafa fanaan nelaw di nelaw di nelaw ba guddi gi xaaj ma suba moom nelaw ma ba set, ba guddi gi xaaj ma dégg ko muy issooli, muy issooli, issooli na muy ñetti yoon. Ma naa alhamdulilah naa kii na su suba si nag koo Yàlla barke mu jóg, mu daal damaa ne mun ma yaay man jóg naa, xool naa la, ma ne ko ah xool nga ma, ma ne alhamdulilah, mu daal di maa fóon sama ronga indi sotteeku. Sama xol dama naan yeex Sëñ Fall, Yàlla rek laa koy bàyyi, parce que sama doom bu góor bi Mouhamed lii moo ko daloon. 4 weer dund naa ko, man xaw ma man affaire bi moo tax man damaa tiit, man wóor na Yàlla sama doom boobu 4 weer dund naa ko lu metti, mënul toog, mënul raam, xale bi dama ñëw rek fekk ko si ànd mu lakk, loolu moo ko rek ma dund 4 weer hôpital daan teg, dund lu metti nag ba mu dund yaakaar ni wér na, crise boobu ñëwaat jàpp xale bi ngoonu dimanche sax sama doom bi noonu laa ko ñàkkee, ma ñibbi. Ah ma ñëwaat tamit bu bëgg a defaat noonu tamit, man tamit man xaw ma, waaw man xaw ma man daal. Ah sant naa sëñ Fallou daal, ma sant Yàlla jum si sang-sang yi, sant naa ko torop, sant naa ko ndax man damaa defoon woon ni ma ñàkkee kii noonu laa ñàkkee kii. Sant naa ko nag, may bàyyi Yàlla mi mën moom fay, maa ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla fay si jëmm Seydina Muhammad, parce que ñoo dëkkoon ñu baax lañu, yaa nekk ku baax kin la. Maa ngi koy sant daal, sant na sant bu amul àpp, maa ngi koy sant bu baax. Xale baa nga nii toog, mu ngi nii, mu ngi nii, te buñ koy andi kër Yàlla xam ne ñoo defal ñëw la ñu andi. Jërëjëf sëñ Fallou.
Maa ngi tudd Abdou Diak, dëkk Baxdaad, di nuyoo. Ma ñëwoon fii ci Serigne Fallou. Bopp bi métti nag moom fi indi, bopp bi métti boo xam ne sonal na ma trop. Bopp bi wër naa si fu ne, ñàkk naa si xaalis boo xamante ni tey su ma ko doon xayma tey jege na 2 millions. Li ma jege xam nañ loolu noonu si mbirum bopp bi métti. Mais depuis bi ma ñëwee fii nii si Serigne Fallou ba tey, Tan gi ma fi gis, wér gi ma fi gis, gisuma ko fenn, ak ndimbal goo xam ne si nii man jéggi na dayo si man, te moom dara ñoru ko lu dul jaamu Yàlla yu wér. Sama bopp su ma daanoo woon man du ma nelaw guddi, du ma nelaw guddi, guddi du ma ko nelaw. Mën naa tëdd ba bët set, ni ma tëddee noonu laay tëddee rek, bët set jot ma sol sama yére dem liggéey. Mais bis bi ma ñëwee fii nii, ba ma demee dama am tan goo xam ne si nii man yaakaaru moom sax dinaa ko am. Dama doon wax sax su fi yemee sax mu neex, moom moo naan ma matagut, ñëwal nga jël si say garab ba mu mat. Te macha Allah, benn semaine laa ñëwagum si moom, defaguma sax 2 semaines, mais gis naa fi loo xam ne si nii moom wax dëgg fa Yàlla doy na ma sëkk sëkk sëkk. Faju naa Ndakaaru gi, sëriñ yi ñuy wane si télé yi gën wàll gi yëpp dem nee naa jeexal. Damaa woon Ndakaaru ku def si feebar 2 millions, kon kooku wér wér nga. Dem naa Saalum, dem naa Fatick, am na ay dëkk yoo xam ne si nii sax jàppatuma ko, te fu ma dem dem naa fa un mois 15 jours, wala ma def un mois gisuma lu ma xam, ma toog. Ndakaaru gii moom sëriñ yu bëri maa ngi seeni carte visite ma nga sama kër. Dem naa si ay sëriñ yu bëri fii Ndakaaru, mais awma fa benn résultat. Mais résultat bi ma am fii nii mosuma kaa am fenn, mosuma kaa am fenn. May wax nag waa Géejawaay, di wax waa Baxdaad bi nga xamante ni fii la nekk, nañ ñëw ñu seet si ko. Garaaw moo gën a xat ay 150 000, ay 180 000, su gënee ndaw ba ndaw ndaw 75 000, ak ticket boo xamante ni di nga ko jëndee 1000 wala ticket boo xam ne di nga ko jëndee 2000. Waaw, ak dugal la si kër goo xamante ni soo duggee rek moom décor bi luñ la laaj da nga koy joxe, mais tamit benn résultat doo fa am. Mais bi ma ñëwee fii ba tey moom wax dëgg fa Yàlla, li ma fi laaj ci xaalis sax aw ma sax fitu sax tudd ko, aw ma fitu tudd ko. Bañ ma koy laaj sax yaakaaroon naa fii moom du ma fi fajoo, mais wax dëgg fa Yàlla gis naa fi résultat boo xamante ni mosuma kaa gis fenn. Te bëgg nag waa Géejawaay, waa Baxdaad ngeen ñëw ngeen seet ko. Def naa man lu mat 4 ans su ma juumul, 4 ans boobu def na ko ak man, 4 ans yoo xamante ni nelaw ma nelaw bu normal, wax dëgg fa Yàlla.
Bu doon metti na, buy metti nu muy def?
Suy métti day jàpp bopp bi yëpp, suy métti bopp bi yëpp lay jàpp, bopp bi yëpp yëpp lay jàpp. Sama bët yi day xonq cur, su ma jugee da ngay xam ne kii nelawul. Mais macha Allah, ba mu fi ñëwee ba tey maa ngi fi gis tan boo xamante ni mosuma kaa gis fenn, parce que ku nelawul ba bët set kooku mënoo dem liggéey, kooku mënoo dem liggéey, parce que si nelaw la ñuy noppaloo. Ku nelawul ba bët set nag kooku mënul dem liggéey. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, man du ma nelaw ba bët set, mais dinaa forcer dem liggéey parce que ay liggéey jàmbur laa yor. Mais daal bu ma ñëwee si moom ba tey jii nii moom wax dëgg fa Yàlla, macha Allah, macha Allah, maa ngi gis tan, maa ngi gis tan bu baax a baax. Jaaxaloon na samay waajur, parce que man ku ma xam ak samay waajur, ku ma xam ak sama kër, ñëpp xam nañ man ni ma mel sama kër, wala ñi ma xam xam nañ ni ma mel sama kër. Kon su la loolu dalee tam nga nekk ndaw, sa àdduna yëpp nekk si sa kanam, métti na trop, métti na, jaaxaloon samay waajur. Mais nag fi mu toll nii maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar bu baax, di am mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci laaj yi ngeen ñuy laaj ak i tontu, di wax ne macha Allah, Sëñ Fallou Rahman moom dafa am rek ndigalu dimbali jaam ñi ci kaw lan mooy feeñal li nga xam ne moom la Yàlla def ci moom. Te loolu macha Allah, nit mënul, benn doomu aadama mënoo nekk fii nekk fépp. Kon nag boo am ñu la nekkal feneen ba li ngay def mën a yaatu ba ñeneen mën caa jariñu, ñooñu war nga leen sant te xam ne ñu ngi ci liggéey bu rëy. Liggéey boobu nag faaw Yàlla fay la ko, ndax suñu borom jaamam ñi rek la am, te nit ñi képp ku leen di tàqale ak tawat, tàqaleen ak njàqare, am nga yoon bu rëy ci suñu borom. Looloo tax tey jii bu njëkkaat li ñu xamoon mooy ki daan sol rek mbubbam toog ci fauteuil am comme ni ma ko defee, ne maa def lii, maa def lii, 2 fan dinaa dindi tawat gi, 3 fan boo ñëwee ma tàqale la ak moom. Mais ku nit ñi taxaw di waxal ci ay mag, loolu yombut. Loolu nag liñ ci jublu mooy ñi yor dëgg ñu génn di wane ay preuve, ndax nit ñi macha Allah dañoo sonn, dañoo sonn ci lu ñu am, jeexal nañ ko ci faju, te ñi ciy wér ñu néew la. Kon nag faju bi tamit Yàllaa koy, Yàllaay wéral, waaye nag ci biir loolu na xam-xam bi wér, mu jaral la nga jàng ko bu baax, sonn ci ba képp ku ñëw ci yow, bu dee yor na loo mënta faj nga bàyyi ko mu dem te xam ne mënoo ko, bu dee loo xam ne leer na la mën nga ca dara nga jéem ca la nga mën, bàyyi Yàlla miy wéral moom nga teg ko ca loxoom ca lay wér, moom moo ko xam ak na mu koy wéralee. Bu dee wàllu jigéen ñi taxaw macha Allah, ñu ngi ci dimbali kenn xamut nu mu doy, ñoo xam ne dañ daan lott ba defee ne dootuñu amati doom ci kaw suuf, ñu ñaan ci Yàlla may leen ko. Am na ñu ko defal tamit amuñu ko, waaye loolu ki koy def mooy kiy faju li mu njëkk a jiital mooy na xam ne du ñëpp war a am doom. Ni Yàlla bindee nit ngeen mën a bokk ndey ak baay, suñu borom may ko 10 doom, yow mu may la benn wala ñaar, noonu la bindee ñoo xam ne tamit duñu ko am.
Ndax lu muy jomb te def ab yeneen du ko jomb def keneen, te am na yeneen yoo xam ne nekk nañ fi ba jógee ni ñu fi jógee te mosu ñoo am doom. Ku ci mel ne yonent Yàlla Isa amu ko ak yeneen yonent. Am na ay wàllu yu mag yu amul soxna, amuñu doom. Loolu yëpp ci dogalu Yàlla yi la, Yàlla mooy programme ay mbiram. Am na ñoo xam ne feebar moo leen koy def, am na ñoo xam ne nattu la, am na ñoo xam ne waxtu waa jotagut. Ndax yonent Yàlla Ibrahima dem na ba am at yu baree bari ak soxnaam, Yàlla door leen a may doom. Kon loolu yëpp ci programme Yàlla yi. Kon suñu borom lu mu def am na lu ko waral. Bu dee wàllu rab moom ak ñi nga xam dañoo am feebaru xel, loolu ñu ci faj suñ ko doon xayma tey ëpp na 100 ñoo xam demoon nañ ba seeni mbokk génn seen yaakaar si ñoom, ñu wéradi wéradi xel, Yàlla muy dogal ñëw ñu faj leen ci lu gaaw. Noonu tamit lañu fajee ñu bari ñu am ay tànk yu metti, rawatina ay mag, te mag moo naqaree gën a faj, rawatina jigéen. Jigéen it dafa naqaree faj, ndax li waral loolu mooy bu dee tànk yu metti, poids bi nga xam ne moom la ko Yàlla bindee chaque jour day wàcc ci tànk yi ci ñi ci ëpp, te loolu dox bi ñuy dox muy dem di wàcc ci yax yi, day dem ba yax yi di laalante bu yàggee, ndax poids bi, ndax yeel ku ne xam ne dafa sew, li mu yanu lépp ko ëpp. Loolu bu yàggee day dem ba day metti. Waaye yooyu yëpp am nañ ci secret yoo xam ne dina mën a renforcer deret bi, renforcer liquide yi nga xamante ne ñooy doxal yax yi ba faj ga mën a yomb, rawatina ay mag, te faj mag a gën a jafe, te Yàlla may nañ ci ñu dimbaleen ci bari. Ñu nekk bitim réew am ay jafe-jafe yooyu yu baree baree bari, Yàlla muy dogal ñu saafara ci lu baree bari ci maanaam suñu borom lépp mooma rek. Ci ñi am problème mu këyit ak ñu fa nekk am ay tawat lu bari, ñu faj leen ci téléphone. Am na ñoo xam ne dem nañ ba gisatuñu woon, daanaka silmaxa, seeni bët muuru, ñu ñaan ca Yàlla muy ca la muy dogal mu faj leen. Te loolu ku ci am looy weddi mën nga ñëwoo, daanaka ci téléphone la ñuy fajee bët foo mën a nekk ci àdduna. Boo ñu woowee am ay bët yu metti, bu dee bët yoo xam ne moom ndax nit Yàllaa koy bind ni mu koy bindee, dem ba waxtu sàngam mu ne bu tollee fii na faatu, wala bu tollee fii na tëdd dootul jóg. Am na ñoo xam ne tamit Yàllaa naan seeni gis bu ñu demee ba am exemple 60 ans, seeni ndoxu bët jeexal naa ko, dootuñu gisati. Loolu mënuñu ca dara, bu ko Yàlla dogalee mënuñu ca dara. Waaye bu dee feebar la rek ak yi luy tawat, liñ ko defal muy réussir moo ëpp fuuf ñoo xam ne demoon nañ ba gisatuñu, ñu defal leen ñaan. Te buñ koy def kat lu ci ëpp foo mën a nekk ci téléphone bi rek ngay woote, def ko mais lii bu tiimale ko ci ndox mi, ñu ñaan bu ndox mi déggee li ñuy wax rek, boo raxasee yaay gisal sa bopp liy génn say bët ba mu leer naññ, nga xam ne yow sa bët bi tey la ca nekkoon lu bari dañ na. Waaye wàllu gis moom du bët gisul, Yàllaay alimenté bët ci leeram mu mën a gis. Bu fekkee nag loo xam ne moom feebar la, la koy dindi moom mu nga fa, waaye lay gisal moom suñu borom la. Waaye loolu defal nañ ko ñu baree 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 ba ñu demoon ba gisatuñu, Yàlla dogal ñu defal leen ko ñu gis. Ndoxu siti ak hémorroïde yooyu liñ ci faj ay nit kenn mënu koo misaal. Ay hémorroïde yu métti ñu dal ay nit fii ba bitim réew, nasaraan yi jéem ci ba sonn, bu ñëwee ñu saafara leen ko ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Siti tamit moom ay siti garab yu gaaw lañ ci yor yoo xam ne boo ko defee ñetti fan dong boo ko commencé naan gis fu mu nekkoon ci yow mu commencé di dem, nga continuer traitement bi, ndax siti day làqu, waaye danga koy faj ba mu wér. Waaye bul jël ñaari biteel wala rek defe ne wér na, ndax moom mbiram dafa doy waar. Yooyu yëpp ak noonu ñi tële ñu mënatuñu dara dem ba néew kàttan, ñu dimbal leen ci kenn xamut ni mu doy. Macha Allah, am na ci ñoo xam dañuy génn sax ndeysaan di témoigner ci loolu. Waaye nit ku nekk day suturaal boppam, am nuñ ko waxee, kuy borom xel di nga xam ne ñii la ñu bëgg a wax dañ ko xam. Macha Allah, maa ngi yëg sama bopp la ñuy wax wala leneen nga xam ne ñii am na fu ñu tolloon. Kon yooyu yëpp ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax a baax, di dimbali ñu baree bari borom bopp yi metti yoo xam ne seen bopp yi def naa ñoom ay at, ñu dem ba yaakaaroon ne loolu dootul dañati, Yàlla dogal ñu saafara ko ci lu gaaw. Ay ndigg yu metti yu sonal nit ñi, ay biir yu metti yoo xam ne ci benn bis lañ koy faj, te day yàgg ak seeni borom ba ñu njort. Ñoo xam dañuy feebar ba buñ leen di indi dañ leen di jàppoo, seeni mbokk defe ne wàcc nañ liggéey. Macha Allah, ñu saafara ko kenn xam lim doy. Suñ Fàllu nag moom ñu wax woote wuñu dàqe wuñu, moom daal dañoo am digalu feeñ dimbali waate. Kon nag am nañ digalu dimbalee, dinañ dimbali képp ku bëgg ñu dimbali la, ak ku Yàlla dogal ci suñu loxo yi nga war cee dimbali ko, dañ ko def lu ñu mën, la ca des ñu bàyyi ko suñu borom. Lu ñu nit jege-jege buñ la mën, buñ la warta faj, bu ko Yàlla dogalul tamit mënuñu laa faj. Ku ñu war a faj rek nga xam ne suñu borom mooy comme ku tudd ci moom ñu defal la ko. Ñu ngi leen di sant bu baax nag, di am mbégte di wax ne képp ku bëgg a ñëw ci ñun am na yoon wooy jaar, mooy secrétaire Yi nga xamante ne ñoo yor wàllu di saytu loolu yëpp, ñiy wuy téléphone yeeg ñiy tegtalaate, ñi fi nekk di toppatoo doomu aadama yi, ñuy joxe garab yi yëpp a ngi fi. Ku nekk ku ñëw dinañ la wax yoon wa ngay jaar ak na ngay def ak rendez-vous yi ngay jël ak nan ngay def ba gisee ak Sëñ Fallou. Bu ngeen duggee la ngeen waxtaanee ci seen mbiru bopp, loolu yëpp am na yoon booy jaar pour mën koo gis. Kon ñu ngi leen ci xaar yéen ñëpp, di leen am mbégte, jërë ngeen jëf. Bu dee wàllu bay rek ubbeeku liñ ci yor kenn xamut nu mu toll, dañ koy jox ay nit sax ba ñu dem ba tiit ba tekki ko, te Yàlla dogal wax dëgg Yàlla ñu ñaanal ñu baree bari ñoo xam ne ba ñi xamanteeg ñoom wax dëgg seeni mbir doy na waar. Tey dem nañ ba ñuy ubbi ay entreprise sax, ñi yor ay société, ñi am ay employés yu baree bari. Loolu ñu ngi ciy sant Yàlla ndax jullit ya cay jariñoo ak sénégalais ya cay jariñoo ci askan wi, loolu rek Yàlla ñu ngi ciy sant suñu borom te Yàllaay dogal, waaye lañ leen defal ci ay ñaan xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax.